Auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Tey moom deuxième journée appel Seydina Limamou Laye. Ñu ngi fii nga xam ne mooy Yoff Jàmmalaay. Deuxième journée bi fas yéene leen wan lépp li nga xam ne moom moo fi am. Di nga xoolee suñu ginnaaw, da ngeen gis mbooloo mi takku nañ fi am, macha Allah. Fu waay nit jóge na fa pour mën a assister bi. Lu ma def lu dul doxantu, daal di gis ay nit ñoo xam ne mën nañoo waxtaan yëg-yëg bu ñu am ak ban sentiment la ñu am ak li xam ne moom la ñu yëg seen yaram bu baax a baax a baax. Damay def lu dul doxantu rek, daal leen gis, daal di waxtaan ak ñoom. Waaw mbokk mi, gannaaw ba la nuyoo, bëggoon nañoo xam fan nga jógee ak ban yëg-yëg nga am si appel Seydina Limamou Laye tey si deuxième journée bi.
Waaw, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baalu àq, di baal ñëpp, di wax ni kontaan nañ, xol sedd na si appel bi Seydina Limamou Laye. Ñëpp di ko xaar. Muy doon loo xam mbégte la, kontaan amul foo jaar ngir kontaan. Kooku dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax, di kontaan si yéen it, parce que lii rek yëg-yëg la. Taxawaay bi rafet na, macha Allah. Yàlla na Yàlla yokk leen, ñu ni ñu koy fekk at yu baree baree bare, tey gën a am kontaan ak mbégte appel Seydina Limamou Laye. Ñun buñ siy wax sax suñu xol day tooy, liggéey gëm-gëm ak kontaan. Leen sant, leen gërëm bu baax a baax a baax, macha Allah. Yàlla na Yàlla yokk leen. Ay ndaw ngeen nag, góorgóorlu leen baax a baax, lépp dina baax incha Allah, lépp suñu kanam.
Waaw, macha Allah, kàddu yi am na solo, mais bëgg nañoo xam fan nga jóge ba mën a assister deuxième journée bi appel Seydina Limamou Laye.
Waaw, man maa ngi jógee Jandeer. Maa ngi jógee Jandeer, dëkk bu naa Njëgën. Di kontaan nag bu baax a baax a baax.
Ren wala yaa ngi doog a ñëw Yoff tey?
Non, démb ñëw naa démb.
Waaw.
Ma dem Cambérène.
Waaw.
Dama ñëw rek jawal Yoff.
Macha Allah.
Waaw, nag amoon naa yéene fekke lool.
Waaw.
Mais nag xat-xati jamono moo waral lool.
Macha Allah, kàddu yi rafet na. Ah, ñu ngi lay remercier, wax di la bàyyi nga dem assister kii bi. Waaw mbokk yi, ba tey ñu ngi si doxantu bi, mais ñu ngi taxaw suñu benn xarit, suñu benn jigéen. Soxna si, gannaaw ba ma la nuyoo, lan nga ñu mën a wax tey si journée, deuxième journée appel Seydina Limamou?
Laay Maxtaar Laay, lu ma si mën a wax mooy kontaan naa trop après 6 ans d'absence. Nekk extérieur yombul, ñëw fii mbégte bu rëy a rëy a rëy, beneen niveau, loolu la ñuy ressentir, loolu la ñuy yëg.
Ah d'accord, léegi d'après sa kàddu dégg naa la nga ne nga nekk 6 ans d'extérieur. Léegi yi 6 ans yooyu noonu, lan nga si dund ma nga naan dégg appel Seydina Limamou Laye fii si Yoff?
Absence, nostalgie, xam nga, benn manque bu profond, loolu la ñuy ressentir. Voilà, sori loo xamante ni mooy bëggal sa xol, sori say mbokk, sori li nga xamante ni moom moo lay dundal. Ñu am si Seydina Limaamu alayhi salaam, loolu rek lañ si ressentir.
Macha Allah, léegi gis nañu gan yi ñëw nañu jóge fu ne. Léegi yow lan nga leen di mën a dénk, lan nga leen di mën a ñaan?
Ah, lu ñu leen mën a dénk mooy ñu profiter bu baax, ñu dalal leen ak jàmm si woote bi, te xam ne voilà, day sax, day gën a neex rek.
Macha Allah, ñu ngi lay remercier bu baax.
Merci.
Waaw mbokk yi, ba tey ñu ngi si waxtaan bi di continuer di doxantu. Yéen ñuy gis tey ñu ngi toog suñu benn maman, fas yéene waxtaan ak ñoom lu jëm si appel. Maman, gannaaw bañ la nuyoo, lan nga ñu mën a wax tey si deuxième journée appel Seydina Limamou?
Appel wax dëgg Yàlla, macha Allah, macha Allah, neex na, bari na. Dootuma ko tardeeti. Appel bi moom dootuma ko mus a tardé. Dëgg Yàlla laal Alassane, neex na, bari na, weex an weex tàll nag. Ah, may la ñu may la accueillir la, may la jàmm, may la salaam. Dëgg Yàlla, appel bi moom, dëgg Yàlla, man dootuma ko tardeeti, dootuma ko mus a tardé. Sama rakku yaay bi laa àndal, mais moom laayeen la mooy moom at mu jot mu ñëw mu am impasse, waaye bii paa dama ñëw, waaye man sooba Yàlla déwén maa fi jiit. Accueillir nañ la, neex nañoo nekkal, jàmm ngi fi. Dëgg Yàlla, macha Allah, yal na Yàlla def jàmm, Yàlla nangu ñaan yëpp su barke yonente bi alayhi salaatu wassalaam.
Mbokk si, kon ni ngeen ko déggee, taalibe Seex bi moo daanu leer si bisu Seydina Limamou Laye bi. Ah, xam naa sa yëg-yëgu sori na torop.
Waaw, wax Yàlla, dëgg Yàlla moom mos, macha Allah moom, macha Allah.
Léegi bëgg nañoo xam fan nga jóge, fan nga jóge?
Man yéen laa jóge.
Ah, yéen maa.
Waaw, yéen laa jóge, yéen laa jóge. Waaye ma ñëw nag, ma ne tey jii nu ma mënta def daal damay dem appel ba. Musuma ñëw nag, mais tey maa ngi sama première fois ma ñëw. Waaye wax dëgg Yàlla, li ma fi fekk moom dal na xel.
Waaw, kon yow daa mel ni dootoo ko ñàkk a bañ a teewati de. Moom ba faw rek.
Ba faw, waaw.
Waaw.
Suñu maam.
Waaw.
Dañ fee Ndooy, Ndey Biram Ndooy, Ñoo bokk benn baay bi leen jur. Ñuy suñu maam. Suñu maam lañu. Tey jii fii ñuy wax ak yow, suñu maam ñu ngi fi tëdd bi jur sama yaay. Samay nijaay ak samay ñu ngi fi tëdd. Kon nag ñun dañoo bokk ci maam Limaamu Laay. Dañuy ñaan lii rek, at mu nekk Yàlla nañ koy fekke rek. Yàlla dañu may tal ak fekke ak wér ci barke maam Limaamu Laay. Wax dëgg Yàlla, dañuy sant Yàlla bu baax, dañuy sant Yàlla bu baax, di gën a ñaan Yàlla na gën di yokku rek at mu nekk rek ci darajay maam Limaamu Laay, barke maam Kumba Ndooy mi tax lii am tey jii. Jërëjëf waay.
Macha Allah, ñu ngi leen di nuyu. Ngeen nuyu ñu waay yéen. Ngeen wax leen ne appel bi neex na trop.
Macha Allah.
Waaw, te xam ne déwén moom dootuñ ko tardé ci benn yoon. Waaw, macha Allah. Ok, merci waay.
Maa ngi dëkk cité Asecna bu Castor Ouakam bi laa dëkkee. Waaw, foofu la ñu jógee ni bàyyi ko ñëw Yoff nii. Ndax suñu bésu maam Limaamu Laay bi xam ne sell na suñu xol, macha Allah. Mbooloo mi da ko gis xam na ne sa xol féex na daal. Waaw, macha Allah.
Waaw, tey ñu ngi taxaw suñu benn tonton, ñu fas yéene waxtaan ak moom lépp li nga xam ne moom moo fi am. Papa, gannaaw bañ la nuyoo, lan nga ñu mën a wax tey si appel Seydina Limamou Laye?
Asalaamaaleykum, bisimilahi rahmaani rahim, auzu billahi mina shaytaani rajim, la hawla wala xawta illa billahi aliyil azim. Ñu ngi ñaan Yàlla dolli ñu sutura, def jàmm fan sutura, defal ko àdduna bi yëpp. Bés bi muy bés bu màgg, bés boo xam ne Seydina Limaamu alayhi salaatu wa salaam mi nga xam ne ci der bi nit ñi moo woote ne démb moo doon démb, tey dellu tey nekk mu doon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam démb, dellu si waat nekk der bu nekkoon der bu ci der bu weex, tey mu nekk der bu dellu si. Loolu ñun ñu gëm ko. Ñun nag li ñu bëgg, ñun ñu gëm ko gëm boo xam ne bañ ko gëmee boobu ba léegi teguñ suñu tànk, parce que ñuy gis avancement rek lañ ciy gis. Te bés bii, appel bii, heure bii, heure bu am solo la. Ku ko fekkee sa yaram araamal, sa yaram araamal na safara, parce que moom ci la woote woon. Kon nag bu woote, wax ma Sénégal sax, àdduna yëpp war na ñëw, surtout nag ñun nit ñu ñuul nag. Waaw, ñun nit ñu ñuul, ñun li ñu yëg di ci lii moom, lii moom vraiment moom ci kaw ca kanam, te day gën a chaque année day gën a yokk, day gën a yokk, macha Allah. Waaw, ñu daal loolu la ñu gis daal ci bis bi.
Waaw, bëgg nañu xam sa mbégte bi nga am tey ba nga gisee mbooloo mi nii ak yére yu weex yi, ba sa mbégte fu mu toll?
Ah waaw, moom dañuy confirmer rek ci lu digaloon. Waaw, ba def naa yëru weex léegi ñëpp koy jël léegi. Dëgg du laayeen ñi rek sax ñoo ko moom léegi. Loolu dafa confirmer nag, dafa dëggal kiwu yonentam daal, parce que dafa ñëw indi, ñëw feddali diine. Waaw, de rafetal diine, gën a taaral diine. Waaw, moo tax nag lii lu weex dafa taaral lépp lay taaral. Vraiment lii moom dañ ciy kontaan, di ci ñaan Yàlla mu gën a yokk, ñëpp di ko def, incha Allah. Dafa am solo ci la lépp nag, symbole bu baax la. Waaw.
Waaw, kon ñu ngi lay remercier, di la bàyyi nga continuer.
Waaw, jërëjëf. Waaw, jërëjëf.
Jaajëf, kontaan nañu.
Waaw, jërëjëf.
Ok, merci.
Waaw.